Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di am kontaan bu baax si suivre bi ngeen ñuy suivre. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon pour àndaat ak yéen si beneen secret bii nag moom pour wàllum tukki la. Moo xam da nga nekk fii di ut kayit pour dem bitim réew, wala da nga nekk bitim réew di ut kayit pour ñibbisi mu jafe. Jëfandikool secret bi, incha Allah Yàlla dina si def barke, mu yomb lool sax, incha Allah. Waaw, moom noo koy jëfandikoo, da ngay bind sooratu jumaati, aaya boo romb nga def suy na li naasi ba aaya ba jeex. Aaya suy na li naasi ngay def bam jeex. Noonu ngay toppee sooratu jumaati ba sooratu jumaati jeex, nga daal di koy tëj. Léegi soo paree nga boole ko ak ñax, ñax moo xam ne nii day sax ci kaw garab, wala ñax moo xam ne nii dafay sax ci kaw terrasse, ak dunqutan. Dunqutan bu ngeen demee ci ñiy jaay garab yi, ñoom danañ ko am. Waaye nag dangeen koy bind ñaari yoon, ñaari yoon ngeen koy bind. Benn bi da ngeen koy sangoo, benn bi ngeen def ko ndomba, ngeen boolente dunqutan bi ak ñax mi sax ci kaw terrasse bi ak mbind mi ngeen bind, ngeen boolente ko ëw ko ndomba. Beneen bi tamit da ngeen koy boolante sangoo ko. Insha Allahu taala, bu ngeen ko defee Yàlla dina def barke, yombalal leen kayit yi ngeen di ut ci barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bala ma leen di quitté nag, may ñaanal di am kontaante bu baax si nga xam ne ni abonné nañ, waaye nag di ñaan ñi nga xam ne abonné gu ñu abonné, tey partage vidéo yi pour jotal ko yeneen jaamu Yàlla yi. Te bu ngeen abonné tamit ngeen bës cloche de notification bi nga xam ne nii moo leen di permettre buñ dugalee vidéo rek si saa si ngeen gis ko, insha Allahu taala. Mbokk yi, cant ak gërëm ñeel na tamit ñi nga xam ne ni ñoo partage vidéo yi, ndax loolu dana am solo lool si liggéey bi, ndax day permettre ñeneen ñi nga xam ne gisaguñ ko ñu mën kaa gis, insha Allahu taala. Fii laa leen di bàyyi ba ëllëg, incha Allah. Yal na Yàlla def barke si mboolem lu ñu fi joxe te nangul ñu suñu ñaan si barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.